أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاق، أيروم مخلوق سناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, mboolem mbokk al umma al islamiya, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di tatagal, ñu ngi leen di ndokkeel ci feeñ ak rabiul awal, feeñ ak weer ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weer bi nga xamante ni ak bés bi nga xamante ni moo gën ci mboolem bés yi itlaaqan, bés bi nga xamante ni bi mu ñëwee ci la bay may kontaan, ci la jamaa daal di kontaan, ci gàttal waxal ne ci la aalamul ulwi di kontaan, ci la aalamul sufli di kontaan. Képp ku Yàlla bind rek bés boobu noonu ci aalamul ulwi, ci aalamul sufli yaa ngi kontaan. Waaye képp koo xamante ni Yàlla bind na la, da ngay yëg leeraay ak feeñ ak ki feeñ ci bés boobu noonu, muy sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallu ala Muhammadin. Yenent boobu nga xamante ni bi mu ñëwee ci la insaaniyatu am, ci la doomu aadama goree, ci la doomu aadama yëkkatikoo, ci la doomu aadama xamee mooy kan, ci la doomu aadama amee bépp ngëneel goo xamante ni moom koy am. Ndax kat doomu aadama la Yàlla tànn ci mboolem mbindéef fi Yàlla bind, kawel ko, yëkkati ko. Lu tax? Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kase nag. Bés boobu nga xamante ni bés bu kawee la, bésu màgg la. Am na ñuy werante ci boroom xam-xam yi, waaw ndax feetoo ko, ñu ne bidaatu la, lu ñu sos la ginnaaw yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ndax sunna la boo xamante ni mun nañ koo royee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yi di ci werante, di ci werante, di ci werante. Cheikh Ibrahim ñëw. Cheikh Ibrahim moom nga xamante ni moo waxoon ne ahlan bi shahril mawlidi dakarana bil mahtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali. Ya Allah, wax ju foor, wax juy wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan ak lépp, lépp rek moo ngi jóge ko ci moom. Parce que lan? Lawlaaka maa xalaqtu shay'a. Yàlla wax ne ci xadisul qudsi yi ne bu duwutoo nag yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ma bind lenn. Bàyyi mu ne moo cosaan ak cosaan yi. Kon aadama lañ xam, aadama lañ xam ci mbindeef gu njëkk, waaye aadama yonent Yàlla Muhammad mooy cosaanam. Xam naa ne lu naqaree dégg la, waaye bu neexee Yàlla dinañ ci ñëw waxtaan ci. Dele sax waxtaan bi mun na am mu yokk lëndëm, waaye daal dinañ ci jëlee loo xamante ni dana nekk xikmatu, waaye dana nekk xam-xam boo xamante ni dafay njëriñ. Ndax lan? Dafa am boroom xam-xam yu ci werante. Bàyyi mu ne ko aslil usuli sayyidi, waaye xabibina al mubajjali, suñu soppe bi nga xamante ni moom la ñu war a màggal. Bàyyi mu ne boo demee ci alquran di nga fekk Yàlla andi cosaan ak aadama, bind ak aadama ci ñaari aaya yoo xamante ni benn bu ci nekk li muy wone mooy bind ak aadama, loolu lay wane. Ban aaya ak ban aaya?
Yàlla wax na ci alquran: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifatan. Ak ban aaya? Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min salsaalin min xamayin masnuunin. Xam nga ñaari aaya yépp contexte bi mooy Yàlla dafa bëggal xamal malaayika yi ne dafa bëgg amal mbindeef boo xamante ni aadama lay tudd, mu nekk xalifaam ci kaw suuf. Waaye bàyyi mu ne jàngatal aaya bi, nga settantal aaya bi, xool ko bu baax a baax a baax. Bi Yàlla waxee xaaliqun ak jaailun, fii dafa wax ne damay bind, fii mu ne damay teg. Def ak bind, bàyyi mu ne ñaari mafhum yooyu noonu bokkut. Kon benn bu nekk am na lu muy junj, benn bu nekk am na lu muy junj. Waaye nañ ñëwaat, parce que wax nañ sànq ne am na ñoo xamante ni dañu naan gàmmu bidaatu la, am ñu ne déedéet, gàmmu daal sunna la. Bàyyi ne seen werante yi, bàyyi leen ko, xaar leen ma andi leen aaya min ayaati alquraani buy wax ci gàmmu. Ñu ne ko ban aaya? Bàyyi ne demal ci suratul Hud ci aaya 120. Yàlla wax na ci alquran ne: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak. Sadaqallahu alazim. Bàyyi mu ne Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dinañ la nettalil xibaar ak yenente ya la jiitu woon, ndax yow nga am xol ak dal ak iimaan ci sa xol bi. Bàyyi def benn commentaire mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ñëpp, moo gën a kawe ñëpp, moo ëpp iimaan ñëpp. Su fekkee ne Yàlla nettali yim koy nettali yeneen yenent yi ko jiitu woon daf koy yokk iimaan ci xolam, mu ne kon ñun nettali ñu xibaar ak suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la war a def ci ñun. Kon boobu leer na. Kon yéen ñiy werante ndax bidaatu la wala sunna la, kaay leen ngeen jàngat aaya bii nga xamante ni bàyyi ju ñu dëkk. Xam nga lu tax gàmmu lan la? Gàmm mooy lan? Gàmm mooy nettali dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nettali dundam mooy nga xamal nit ñi lan mooy shariatul islaamiya. Ndax lan? Munoo xam sharia mukk lu dul dangaa jaar si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Munoo xam sharia mukk lu dul ne yow jàng nga dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ko. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yenent yi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon, seen nag woote dafa tënku ci ñaari fondement. Benn fondement bi mooy al aqida, beneen bi mooy tasure. Aqida bi du changé mukk, benn la. Aqida bi mooy Yàlla kenn la, dañ ko war a wéetal. Bépp melokaan gu mat moom Yàlla xeeyoo na ko. Dañoo war a gëm yawmal qiyaama, war a gëm àjjana, war a gëm safara, wala gëm xisaab. Loolu mooy aqida bi. Yenent yëpp ak lii ñoo ci bokk. Bu ñëwee nag ci shariatu, shariatu bi ay ahkaam la, ay àtte la. Àtteeg yenent Yàlla Muusa am na lum uuteeg àtteeg yenent Yàlla Muusa. Àtteeg yenent Yàlla Ibrahima ci ñoñam am na lum uuteeg àtteeg yenent Yàlla Daawuda ci ñoñam. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee, moom diineem bi dafa ñëw matale loolu yépp, ba nga xamante ni bépp lépp ak lu ñu soxla rek Ci àtte ak lu ñuy soxla rek ci luy jubal doomu aadama ci dundam, moom ci boppam ak moom ak société bi, tegal na ko ay xawaanin, ay qaayida yoo xamante ni ci loolu ci lay tënku, ba nga xamante ni diine moom toujours moo ngi ànd ak jamono, ba nga xam ne diine toujours moo ngi ànd ak jamono. Kon ci gàttal, loolu mooy li nga xamante ni Baay juñu na ko ci xikma ak benn aaya bi wane ne gàmmu kon nag ci lu war la. Waaye njëriñu gàmmu dafay dëgëral nit ki mu am gëm Yàlla, daf koy dëgëral mu am gëm Yàlla, waaye da koy yokk tamit gëm Yàlla googu mu mun koo pratiquer, waaye sellal ko. Te Yàlla wax na ci Alxuraan: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu din. Beneen bi mooy dafay waral tamit ñu mun di ñëkkalante ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, fekk xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam. Te Yàlla kat dafa am lu mu junju ne bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, da ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su ngeen ko toppee Yàlla bëgg leen. Kon bunt ak mbëggeel ci Yàlla mu ngi noonu. Kon ci gàttal, loolu lañ bëggoon a ubbee comme suñu dars bu njëkk ci gàmmu. Su ko defee yii di ñëw dinañ am suñu junju yoo xamante ni ay waxtaan lay nekk point par point. Ñu ngi ñaan Yàlla may ummal islaamiya yépp jàmm ak salaam te yokk leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.